Dommages collatéraux yi bokk na si waayu dig bi ñu dàq. Commissaire dig bi ak commissaire.
Loolu sax dinañ si ñëw.
AIBD dinañ si ñëw.
Oui, beneen sujet la.
Xam nga. Bon, pour ñëw si Madiambal, Aziz. Man su ma doon Madiambal, wala ma doon ko conseiller, dama koy wax mu daw wuti doole doog a jàkkaarloog ñii. An kay daw sa bopp, daw sa ba muy wuti tànk, du daw de. Dem wuti doole la, préparer sa défense. Parce que Aziz, nañ wax gars yi, wax nañ la ko fii. Gis nga, nit boo koy arrêté, da nga koy dañ koy notifier. Dañ koy notifier quoi, dañ ko koy notifier na ko wan na ko yow da la war amoo
Comme l'administration, elle est écrite.
Elle est écrite. Te loolu bu ñu ko bindoon. Mais bu Madiambal ñëwee aéroport, bu ñëwee rek dañ koy jàpp. Lan moo tax jàpp ñu ko aéroport? Parce que affaire bi nekkul ci plateforme yi. Police di seet Bamba wala ne Bamba dañ ko war a jàpp. Foo dem, foo wane sa carte d'identité, ñu ne Bamba non, taxawal nii.
Parce que à rappeler aussi que yëf yooyu noonu, l'administration dañ ko war di bind, commencé wul si l'actuel régime. Si Macky Sall aussi amoon na fi.
Ce qui n'est pas normal.
Blocage bi nga xam ne Ousmane Sonko bloqué woon nañ ko sans aucune notification.
Loolu du yoon. Ko sooy arrêté ni rek da ngay notifié war na ko lii moo tax doo mais Madiambal Diagne bu demee aéroport dina ko doo génn, mais aéroport rek du yoonu génn. Am na yeneen yoon yoo mën a génnee pour génn réew mi.
Voie terrestre.
Du kenn ku ko jox na ko waroo génn réew mi, du kenn. Kon kay bu ko neexee dem fu ko neex. C'est-à-dire day daw, daw bi soo gisee ñu naan dafa daw, c'est pour corser dossier am la quoi. Non, teg ko yenn chef d'accusation, c'est-à-dire yoon dala doon dala soxla nga daw. Pour loolu la rek ak yàq deram te passif. Te gis nga gars yi, ils ont benn façon communication boo xam ne gis nga bu salte boo xam ne avant ñu laa woo, dañ lay yàq ci plateau yi, Aziz. Tey fu mu nekk nii koy wax Madiambal Diagne dafa daw, sàccul xaalis, daw.
Jugement de
Alors que demeewul noonu. Gars yi ñu ngi wax 21 milliards la, alors que c'est 1 milliard la ñu wax. 1 milliard la moo dox si diggante Madiambal Diagne ak Ellipse. 1 milliard. 1 milliard la, du xam nga.
Loolu moom baaxul, jugement de valeur yi baaxul, mais à ne pas aussi.
Ay te différents temps, six fois la ko jot, jot la ko si six chèques xam nga huit chèques.
Loolu moom vraiment dañ koy ñaawlu, mooy attaque wala jugement de valeur yooyu, mais 1 milliard aussi buñ ko tuutal, Bamba.
Ba d'accord naa, dama ne da mais c'est-à-dire xoolal 21 milliards nu mu toll.
Waaw, bëri na trop.
21 milliards ñu yàq deram si 20 te 1 milliard te loolu da ne te.
C'est pas seulement sur son cas.
En bon et due forme.
Wally Seck aussi 5 milliards la ñu doon wax.
Moo ko liggéey Ñu fay ko commission. Ñu fayee ko par tranche.
Commission, c'est pas interdit.
C'est interdit.
Non, c'est pas interdit.
Lépp lu yoon interdit wul nag, kon loolu soo neexee defal. Yoon interdit wu ko. Aziz. Gis nga Sénégal, gars yi wax na la ko fii, Mansour Faye kaawam cas exemple parfait la. Dañ ko téye 4 mois di wut ay preuve, tardel ko 4 mois. Xëy mu taxaw ñu ne ko ñibbil. Madiambal nag. Ah, gars yi ne na ko ah Madiambal, avant ngaa dem wuji nii, wutil doole ba pare pour mën a jàkkaarloo ñu. Te Madiambal nee la Madiambal. Madiambal waa Pastef soo bi woon seen dënn yi, li si nekk mooy Madiambal dee si kaso bi. Aziz.
C'est inhumain ça.
Dañoo bëgg mu non, Madiambal c'est le cauchemar Ousmane Sonko. Madiambal ñoom Madiambal, parce que Madiambal mooy Madiambal. Madiambal nee naa du yow du man.
Jàmm na pouvoir.
Li mu xam dafa bari, si li mu toog daa bari, c'est pas n'importe qui, Aziz. Madiambal du nangu du ñëw di joxe boppam noonu, ñu koy takk di ko yóbbu noonu, du genre boobu. Non, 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 non. Il moom xam na, il a affaire ak ñoom, xam na ñi mu ko seqal quoi, xam na ko. Li may jàppale rek
Est-ce que kii am nga si moom njort bu rafet mu rëcc si nga xamante ne nii moom lañ koy?
Non, Madiambal dignité am sax moom dam pour daw bi. Madiambal sa dignité sax woo ko may muy daw, dignité am. Il faut être digne, Aziz. Daw pour lan? Au nom de lan nga war a daw? Mais nan xool Mansour Faye. Dañ ko tëj ci ndax ci ay naxa, mu tëdd ko dignement, génn barki démb yoon nañ ko mu il a récupéré sa mairie. Dugg na si, dem na. Loolu mooy dignité. Mais kaw ma ne Madiambal dina daw. Daw pour lan? Daw au nom de lan? Madiambal, c'est pas la première fois mu tëdd la kaso. Tëdd na kaso si Ablaye Wade defe naa. Kon moom xam na kaso quoi, bu fekkee.
Non, magistrat la woon.
Magistrat, mais
Il sait très bien li nga xamante ni moom moo ko si mën a fekk, moo xam daa daw wala.
Lu muy daw? Madiambal lan la warul daw. Na ñëw jàkkaarloog kii bi.
Yoon.
Yu jàkkaarloog yoon. Parce que fii y a des magistrats debout. Nee la am na dossier yu bëri yoo xam ne bu tàbbee si loxo magistrat yi, xoolal dañuy ñibbi. Que ça soit Farba, que ça soit Moustapha Diop. Ñoom ñëpp dañuy ñibbi. Kii wax na ko léegi, Abdou Nguer.
Ah.
Mais justice, xam nga boo ma nee dana war a wóolu suñu justice dëkk. Mais Abdou Nguer nu ñu ko def nii, fu ñu ko teg? Tey nit presque 6 mois waxoo dara, li mu def mu def ko, ñëpp dégg ko, fa la grand délit nga yóbbu ko instruction.
Instruction.
Tey ko 6 mois pour dërëj booy bi. Ngeen ne justice boobu ñu wóolu ko, ban justice nañu wóolu? Ku wóolu, bon, wóolu justice bi.
Boobu man daal, Aziz, li Madiambal, man je suis avec Madiambal. Na dem wuti défense am.
Avec sa position.
Te ñëw jàkkaarloo ak ñoom.
Très bien, merci.
Les Sénégalais nag vont juger bu ñu ko attee ci dulul yoon. Sénégalais yaa ngi fi di déglu.
Très bien. Birane, ka Madiambal ba tey, am na yeneen mbir yoo xam ne xew na si, parce que sa famille, muy ñaari doomam, teg nañ leen loxo ak aussi sa femme. Loolu, est-ce que tey jii nii yoon, comme que Madiambal moom feeñu na si li nga xamante ni mooy daw bi nga xam ne Sénégal dañ jàpp ne moom la daw, moom nee na mu ngi France, est-ce que tey yoon responsabilité am du bàyyi ay ñoñam ñu daal di ñibbi bu fekkee taqewuñ si nga xam ne moom lañ koy toppee? Également aussi, mbiru Madiambal jur na ba tey ñu wàcce ki yore chef de la division bu DIC, ñu daal di koy relever si fonction am. Également aussi, commissaire spécial bu AIBD, aéroport international Blaise Diagne bu Diass, wàcc nañ leen. Am na sax yeneen nomination yees yoo xam ne dinañ si ñëw léegi nii. D'après tout ça, yow ban lecture nga si am?
Waaw, merci Abdou. Xam nga yoon nag dafa xaw a sew.
Oui.
Waaye lu ma si xam lu tuuti, wala lu ma si jàpp, damaa jàpp ne tey bu Birane defee dara, Birane daw na, waruñu dem jàpp jabar ji wala doom yi. Yaakaar naa ne tey Birane lu mu def, bu nekkee Birane a ko def, bu nekkee nag famille bi yëpp la nag, mën nañ bu fi kii nekkul, mën nañ gisee kenn, mën nañ ko jàpp. Waaye bu nekkee ne tey looy li ñuy wax ne Madiambal kese la concerné, kon donc man gisuma fenn fu ñu war a dem jàpp doomam ak ay jabaram. Wax dëgg Yàlla gisuma ko. Te tamit dama ne lu may gëstu su droit tuuti, di gëstu tuuti, di xool, di bàyyi xel, di laajte, gisuguma kenn ku mu waxagum na yoon amagum na droit bu fi bu diw defee, bu Birane di commettre benn crime wala commettre benn acte, Birane nekk fi ñu jàpp rakkam wala jàpp grand frère am wala jàpp soxnaam.
Oui. Ñu jël rakkam.
Loolu gisuguma ko fenn. Kon donc damaa xamul nag ñoom si ban aspect, fan lañ taxaw ba mën a jàpp.
Gisagoo ko fenn.
Dégg naa sax ba jàppal nañ sëriñam. Xaw ma sax sëriñ bi lan la war a mën a def tamit.
Oui.
Xanaa duñu wax ne sëriñ bi moo ko lu mu ko ñaanal lañ ko jàppee.
Madiambal daal, gars yi soxla nañ ko ñooñ ñëpp.
Ñoom ñëpp ñu bëgg leen dem jàpp leen comme ça si benn acte boo xamante ne tey dañ ne tey diw moo ko def. Te man sax dama xam lu ma jaaxal ba léegi, ndax damaa xamul ndax commission dañ ko aaye, ndax réew mi léegi da ko ñoom ba ñëwee dañ ko aaye te nit ñi yëguñ ko wala question.
Wala
Parce que tey yow bu la neexee ngay jaay sa téléphone bii, nga ne Birane dama koy jaay à 500 000, ma ñëw wax ak Bamba na ko téléphone dañ koy jaay à 1 million, ma waxtaan ak Bamba, ñu négocier si prix ba d'accord, ma ñëw téléphone dañ koy jaay à 1 million, tu fais une décharge de 1 million, c'est pas du vol.
Commission mooy baana baana si.
Baana baana la. Yow da ngay jaay sa produit, ma jël sa produit dem jaayal la ko, ma ñëw nga jox ma si lu ma si war a am, jeex na. Mais kër rek, location yi fii noonu lay demee. Oto tamit noonu lañ koy jaayee.
Courtier.
Yow oto da ngay am sa oto, doo ko jaay. Da ngay am sa oto, déclaré ko, keneen jël oto bi porte ko dem jaay ko. Su ñëwee nga jox ko si loo ko si yor jox.
Oui.
Kon donc man gëwuma ne, gisuma ne tey loolu crime la bu war a mën a tax tey ñu naan ay topp nañ ko, topp nañ ko. Te Madiambal, encore une fois, Madiambal nekkul kuy daw. Non, Madiambal nekkul kuy daw. Mais nag avec lu nit ñi jot a gisagum si lii xewagum nii actuellement si 18 mois yi ñu nekk, lu nit ñi dundagum gis ko, nit ñi am nañ confiance ci justice sénégalaise de. Am nañ, parce que comme nu ko Bamba waxee, am na ay magistrats yoo xamante ne non, sam waa ji ñooñu Comme lu kii wax rek, ku làqu kaana muur la, ñoom nii rek, dëgg rek.
Des magistrats très dignes. Dëgg rek.
Ala kulli haal, dëgg dëgg la ñu.
D'ailleurs loolu Loolu ñu bëri war nañ si tirer en conséquence, ah, parce que Bamba, yow, bon, peut-être amoo confiance en justice bu Sénégal, mais tey.
dossier buñ si gis bu ne.
Non, c'est-à-dire amoo problème mu am naa, voilà, d'accord, parquet bi mooy problème, Aziz. Parquet bi mooy problème.
Que dafa am
Mais y a des magistrats debout.
Les les juges debout.
yoo xam ne Waaw, yoo xam ne bu dossier yi tàbbee seen loxo, ñoo xam ne lii ay caaxaan la lay wax, demal ñibbi.
Voilà.
Mais dama ne la parquet moo lay yóbbu mandat de dépôt, dóor la 6 mois.
Oui, alors que juge yi jotaguñ si yow.
Li ñu def Abdou Nguer naa la bu taxawee juge rek ñibbi ñibbi.
Pour def leeral foofu. Lu mu foofu maanaam les magistrats debout.
Ak les ministres.
Mooy comme parquet.
Parquet bi, oui.
Xam nga parquet dafa nekk sous tutelle.
Du ministère de la justice.
du ministère De la justice. Ministère de la justice nekk sous tutelle premier ministre, voilà.
du Primature, oui.
Comprends.
Oui.
Léegi nag sew sew boobu moom la gars yi dul xam. Mais les magistrats de siège, ñooñu dafa am lu leen tënk.
Mooy juges assis, Oui.
Ce qu'on appelle le principe de l'inamovibilité.
Très bien.
Kooku même président sax bu leen soxla woon, il faut dañuy danaan ko xaaral ma naan ba pare door a ñëw.
Kenn sañu ko woo.
Très bien. Ñooñu ils sont indépendants vraiment.
Voilà.
Ci soobare boppam.
Surtout parce que foofu noonu sax, très rapidement da ngay continuer si kii bi nga nekkoon.
Ma continuer si lancé boobu di wax rek aussi tamit ñi xam benn affaire. Gis nga Sénégal, foog ñu bàyyi les politiciens là ou nos dirigeants là, foog ñu bàyyi di jël armée bi Di ko dugal ci seen détails yi quoi.
Oui. C'est-à-dire?
C'est-à-dire tey commissaire bu AIBD.
Oui, commissaire spécial AIBD.
Commissaire spécial bu AIBD.
Ñu wàcc ko.
Ak dig bi ñuy wàccee noonu. Ñoom lan moo seen yoon? Dama ne la ñoom bu ñu jotoon notification. Bu ñu jotoon notification tey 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 pour émission bi ñu wàccee, arrêté émission bi. Il cherche même pas à comprendre, dañuy ñëw automatiquement arrêté ko.
Mooy Amadou Ndiaye Fall mooy nouveau patron bu DIC boobu noonu doon diriger commissariat bu Médina.
Xam nga lu ma bëgg wax daal, lu ma bëgg wax mu leer mooy, Abdou Aziz. Gis nga ñun li ñuy def. Les actes politiques ñuy posé, nañ ko yemale suñu biir. Gis nga dans l'administration. Administration, forces armées yooyu nañ leen écarté. Ñooñu ils sont pas politiques, ils sont pas dans ces détails politiques.
Mais ils sont sous tutelle du ministre de l'Intérieur aussi, parce que Police ak gendarmerie foofu noonu la ñuy.
D'accord, d'accord. Xam nga werante wuñ ko, ñoom ils sont sous tutelle de tel ministère, tel ministère, werante wuñ loolu. Waaye dama ne ñooñu, soo leen joxee ay, boo leen joxee ay prérogatives, jox leen tey mission bien définie, dañ koy def, ñëw toog. Ñoom ils sont là pour ça. Mais dama ne la nañ bàyyi que man gëmuma, gisuma, gëmuma, awma benn yaakaar ni Non, dama ne Dama ne ñoom laalewuñ ci dara, parce que man dama ne commissaire bi c'est un militaire, te aussi tamit ñun def nañ armée bu baax a baax, xam nañ tamit les ordres sont à exécuter.
C'est-à-dire yow da nga jàpp ne laalewul dara si dawu Madiambal wala fii tam.
Moom bu jotoon ordre, quelle que soit la situation de cet ordre, dina ko exécuter. Il va exécuter cet ordre. Mais donc bu nekkee jotul notification bu koy permettre na ko bu Birane ñëwee aéroport jàpp leen ko, mais du la jàpp si ay rumeur, du la jàpp si rumeur.
Non, non.
Amul benn notification claire boo xam ne tey bu ko jotoon si chef hiérarchie normal. Non, Madiambal du balaa mu yegg si ay BR si péage bi la ko gars yi di këfee.
Nomination yi aussi ak tegg bi, est-ce que du précipitation si ministère bi? Parce que Madiambal, certains Sénégalais disent que est-ce que moom génn na réew mi sax? Là aussi bu fekkee ne loolu dafa am, y a beaucoup plus de problèmes ah.
Ah d'accord, dama ne que Madiambal moom tiwite na, joxe position. Moom moo bind joxe position. Kon kooku yaakaar naa dawul te ragulu tamit fu lu mu ne. Moo joxe na position, mën nañ jàpp ne man na jusqu'à présent position bu mu joxe fa laa jàpp ne fa la ne. Man jàpp naa ne tey actuellement mu ngi France, point. Loolu laa jàpp actuellement. Mais dama lu ma.